Jërëjëf borom Touba, ñu ngi leen di ziar mbokki téléspectateur Tacko TV yi suivre la lumière du cœur, leeru xol yi. Ñu ngi fii Géejawaay gàddaay, ñu ngi ci kër Baye Mouride Mbaye, comme ni ñu leen koy tàmm di leen ko defalee chaque année. Moom nga xam ne jàmbaaru sëñ Abdou Karim la, jàmbaaru sëñ Fallou la. Tey bu ñëwee fii nga xam ne fi lay gàmmoo, macha Allah, gis nañ waañ yi ñu ngi fi, yaatu na. Waaye fii ñu taxaw nag di fi defee suñ présentation mooy waañu waa Médina. Ñu ñëw taxaw fas yéene ubbee waxtaan bi si ñoom. Ginnaaw bi ñu leen ziaree, jox leen seen wàcc waay mbokk taalibe yi. Mu mel ne balaa ñuy sori rek di dem ci biir rek, am na benn mbokk taalibe bu ñu mbëkkanteel ci bunt bi, dañ koy dékku suñu micro waxtaan ak moom. Murid, ziar naa.
Ku baax, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la fii ci gàddaay kër Baye Mouride, tey ñu fekk la ci waañ bi, sa taxawaay ci waañ bi.
Waaw, ñun moom ay ndongo rek lañ, barke Cheikh Ibra. Waaw, ay ñu tuuti lañ ci kër gi, ñu tuuti lañ tamit ci waañ bi, nekk ak suñuy jëwrin fii. Waaw, muy doomu Baye Mouride Mbaye Sadikh, ñu naan ko Papa Lamine Mbaye. Waaw, bis bi nag tombel, waaw, muy tuddaale doomam di ngénte. Waaw, moo waral tey daal sunu yéene ci waañ bi, moo tax waaw ñu ne ci waañ bi di def, waaw, lu nu mën ak lu nu mënul, barke Seydina Mohamed.
Mu mel ne yéen a ngi sentir gàmmu gi fi mu toll nii te guddi gi ñëwagul.
Waaw, ñu ngi koy sant de, waaw, ñu ngi koy sentir bu baax di ko dund, barke Cheikh Rafal, ñu ngi koy dund nag bu baax a baax a baax, ndax tey daal waaw dafa méngoog sunu bis su jëwrin. Waaw.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax jëwrin.
Macha Allah, mbokk taalibe bi, góor yàlla bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko dolli bégee, di wax comme noonu lay demee saa su ne, ñu ciy ànd ak yéen sur Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi. Ba léegi ñu ànd ak Maxa moo nekk ci cadrage bi, ñu topp ñu dugg si biir jéem a waxtaan ak soxna yi. Ba léegi comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ci waañu Baye Mouride Mbaye bi, ñu ngi fii fekk fi soxna yi, ñoom ñoo gérer li nga xam ne moo jëm ci wàllu xéewal bi. Soxna si, da ngay jege si nii rek ñu waxtaan, ndax yow fi ma la fekk am na solo, macha Allah. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy kër Baye Mouride Mbaye, ñu fekk la mu mel ne man a gi loolu ñuy wax wañax moom lay def. Tey naka ngeen taxawoo xéewale ci waañ bi?
Ah, kontaan rek, mu yaa ma gën a xam lépp luñ fi def rek dañ koo def ngir jëmi Serigne Touba. Mooy loolu, mënuñu wax saa kilifa gi ku teel ki Baye Mouride, lépp daal luñ fi def rek moom jëmmam moom moo tax, parce que moom moo ñu fekk ci, bu ko neexoon mu xiir ñu ci lu bon, mais moom moo ñu gis def ñu ndaw ay tout tànk Medina, ndaw yoo xamante ne lu dul liggéeyal Serigne Touba rek doxuñu si lu ñaax fay lu dul liggéeyal Serigne Touba. Waa mais.
Mu mel ne ay ndaw ngeen yu jógee ba Medina ñëw samp seen waañ, comme ni ñuy gisee waañu Caara yu Géejawaay, Pikine. Tey yéen seen waañ naka ngeen ko waajalee ba muccee ayib nii?
Ah, lépp rek teg ko si loxo sa déggoo ma, lépp pour kiiwu sëñ Touba rek. Metti na, mais luñ fi def rek dañ ko def ngir Serigne Touba, parce que moom lañ am, moom lañ doyloo. Wóor na Serigne Touba, lépp luñ def rek pour ci moom daal, mënu ma wax yaa.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, kontaan naa.
Ñu ngi koy jaajëfal moom soxna soosu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci waañ bi. Mu mel ne gis nañ beneen yaay booy boo xam ne ñoom it ñu ngi ci waañ bi. Yaay booy, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy waañu Médina. Tey bi ñu leen fi fekkee, mu mel ne yéen a ngi tiim yu am solo yi. Xam naa njóobeen yeeg njaayeen yi moom seen xol sedd na. Yii naka ngeen ko waajee ba mel ni?
Ah, sant Serigne Touba rek, fas yéene liggéey Serigne Touba. Sant Serigne Touba rek, fas yéene liggéey Serigne Touba, ndax Baye Mouride si liggéey Serigne Touba la ñu jur, ñu nekk ay tuut tànkam ñëw di liggéey Serigne Touba. Di ko ñaanal mbay sang yàlla na eggalee sagoom, barke Serigne Saliou. Li Serigne Touba di ëppale yàlla Serigne Touba di séddale, yàlla bu ko kenn ëppale waaye si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, fas yéene rek sama rakk ju góor gi di ngénte waa soxnaam tey bi def la ba mu baax, suñu jëwriñ, sama rakk bu góor topp si man nag, macha Allah.
Mais añi fu mu toll?
Ah, añi moom léegi mu pare moom, incha Allah. Am na suppu kànja, am na mbaxal, am na ceebu yàpp, am na ceebu jën, am na ay miswi, am na dibi. Fii dara jeexu fi.
Mais saa ne man fi laay añee.
Ah, yow da boo añee boo nee dañ lay téye nga añ. Yëpp rek ñu jëm Baye Mouride Mbaye suñu baay ba goro bi du ko ñaan yàlla na eggale si barke Serigne Fallou Mbacke.
Ñu lay jaajëf.
Waaw, sant bu baax.
Soxna, ziar naa.
Dolli ziar sëñ bi.
Tey ñu fekk la ngay yëngal, tey li ngay yëngal nii la?
Suppu kànja la, suppu kànja bu neex, macha Allah. Ñu ngi invité mbokk jullit yëpp, macha Allah. Kontaan nañ trop, yàlla nañ ko fekkee déwén déwén. Jërëjëf ay sëñ bi, amal jàmm.
Waaw, comme ni mu ko waxee, kontaan nañ. Mu mel ne ñoom ñoo nekk ci xéewal yu am solo yooyu noonu, ñu ànd ak ñoom ci biir waañ bi. Waaye ñu waxtaan ak sunu jëwriñ rek, bu dee mën na nekk, ñu waxtaan ak moom mu sànni ci ñaari kàddu rek. Góor yàlla bi, nga jege si rek, sànni ci ñaari kàddu rek, ndax yow kilifa nga ci kër gi, macha Allah. Dégg naa tey moom bis bi Maanaam gàmmu plus la ndax dañ ciy màggalaale sa leer. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen sant, di leen gërëm ci bis bu màgg bi. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ñu wax waaw, ñu moom sant Serigne Touba rek la ñuy def. C'est boo santee Serigne Touba rek boole nga si yonent bi. Sa ñoom ñaar benn ronu, benn jëmm ronu, ndax ñoom ñaar ku nekk sàq sa moroom pour liggéey ak moom. Far Yàlla def ko ñoom ñaar ñu jaxasoo mu nekk jaraar ja ak jamaa ja. Waaw, te santati buur bu wér rek. Waaw, ñu ngi nii di gàmmu. Waaw, di waajal Rasulullaay bisam, di ko màggal tamit. Waaw, te di gën a santati Yàlla ban Yàlla jëlee boole ni si njabootu Rasulullaay. Ba pare Serigne Touba ñëw tàndaam nu def na ay murit. Loolu moom taxawaay la, tawféex la. Te moom waaw, ti si sant bu wér a wér a wér a wér. Waaw, tamit nag bisu gàmmu bi dama siy ngénte waaye sama tuut tànk.
Mu mel ne gàmmu plus la.
Gàmmu plus ngénte. Dañuy yendoo ngénte, fanaanoo gàmmu.
Macha Allah.
Barki Seera Fall.
Macha Allah, loolu am na solo. Dooley Seera Fall lamp kenn du moom. Mu mel ne danoo ñëw ngay leer ci sang Baye Mouride Mbaye. Ñu ñëw fekk la fii tey. Buñ ñëwee, taxawaayu gàmm gi ak journée bi nan lay continuer?
Ñi leen koy continuer ba fajar. Dibiteri yaa ngi nii yëpp a si am. Dañuy lakk ay dibi du ko jox ti benn jaamu Yàlla yi ba suba ñu xëy defar ndékki, togg añ, reer. Bu ñu paree, waaw, kilifa bi ñaanal ñu, bàyyi muy ñaanal ñu, ñu yeewee ko. Waaw, bu ñu fi teewee tamit nag nii ngeen di continuer def rek.
Dëgg la, murid ndigal.
Waaw, murid ndigal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaan.
Ngeen ñëw.
Incha Allah.
Bëy yaa ngee, xar yaa ngee, ginaar yaa ngee.
Incha Allah.
Mi ngi ne après nga dem su beneen waañ bi.
Dinañ jël lépp.
Ñaari waañ laa am.
Incha Allah.
Bi may waañu añi.
Waaw.
Waañu reer baa nekk na Si yow biir.
Incha Allah. Jaajëf.
Waaw, di leen santaat, di leen gërëm. Borom mi bàyyi leen ngeen eggale.
Amiin, barke borom Tuuba.
Waaw, sa ngeen ba am seen yëfu bopp. Kii mooy jëwriñu soxna yi, mooy Awa Mbaye. Waaw, kii mooy sunu yaayu daara, mooy Anta. Waaw, Bamba mi mooy suñu secrétaire u daayira. Waaw, ñoom tamit ba may wax dama leen fàtte. Tey nag maa ngi ciy tuub di si jéggalu nag. Waaw, Awa Mbaye bu jëlee kàddu suñu jëwriñ bi wax ba pare wax soññuñu, ndax murit dañ koy soññ. Bu ñu soññee ba pare suñ yaayu daara waxanteeg ñun, yedduñu, bu pare ñaanal ñu ñu kii.
Jaajëf, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. Mu mel ne dañoo taxaw ak ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ci waañ bi, muy Soxna Awa Mbaye. Soxna Awa, maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar sëñ bi.
Soxna Awa, yaa ngi am lu kersa, man xam naa ne amoo kersa. Jàkkaarloo caméra bi rek nga wax ak ñun ci gàmmu gi. Ziar naa la.
Delloo ziar, maa lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla di la sa wàccuwaay.
Tey ñu ñëw fekk la ci waañ yu mucc ayib bi. Man damaa dugg ci waañ bi rek suur, ndax waañ bi fi ne jéggi na dayoo ci xeeti xéewal. Tey yii naka ngeen ko taxawee ba mu jàppandi?
Waaw, jërëjëf Serigne Touba. Lii lépp Serigne Touba la ko waral. Tey jii nii lu ñu am rek moom la, lu ñuy def tamit moom la, lu ñu bëgg a def dem bay bëgg a def tamit lépp moom la. Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, fi nag ëttu Baye Mouride Mbaye Sadikh bi, suñu jëwriñ moo ñu teg si yoon bu jub. Xam nga rek dañuy ay ndaw, bu ñu neexoon def leneen, waaye lépp bu nekkee si yoon bu jub rek, c'est grâce à Baye Mouride Mbaye. Li yëpp moo ko waral. Lu ñu am dañ ciy def, lu ñu amul dañ ciy def. Di sant suñu jëwriñ bi Papa Lamine Mbaye, ndax xeebuñu benn yoon, te lu mu am rek ñun la koy waxanteel. Moo tax ñun tam lu ñu am dañ koy def si bés Seydina Mouhamed bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey ñu gis leen ngeen jóge Medina, takku contingent bi, yaay faal yi ak góor Yàlla yi ñëpp ñëw màggal si fii kër Baye Mouride Mbaye. Ginnaaw bi ngeen egsee fii tey, lan ngeen sentir ci gàmmu gi?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, doolu sant Yàlla rek. Fi moom jàmm nga fi, salaam nga fi, te lépp nga fi. Bëgg rek benn gan yi ku fi ñëw ñu teral la ba nga tedd daal, am contentement rek.
Mu mel ne gis nañ fi xeetu berne gu ne.
Waaw, lépp a ngi fi, ceebu jën, Mbaxal, ceebu yàpp, suppu kanja. Fi daal lépp a ngi fi, ginaar yee ngi fi, pitax yee ngi fi, fruits yee ngi fi, boisson yi lépp a ngi fi daal.
Man isa xam ne yéen laa appoo.
Waaw, ñu ne yow la ñu appoo.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee.
Waaw, jërëjëf, maa leen sant bu baax, di leen gërëm tamit waaw.
Jërëjëf borom Touba. Comme ni ñu leen ko waxee ba léegi, ñu ngi kër Baye Mouride Mbaye. Jóge nañ waañu waa Medina, ñëwaat nañ ci beneen waañ. Ñu ngi waañu Cheikh Bouna, fa lañ nekk nii, bëgg a waxtaan ak mbokki taalibe mi nga xam ne moom lañ fi fekk. Mouride, ziar naa la.
Dala ziar wér Fall.
Tey ñu ñëw fekk la ci waañu Cheikh Bouna bi. Tey ñu gis fi ay xéewal yu mucc ayib. Fii naka ngeen ko waajalee ba mu mel nii?
Waaw, di santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di sant Sëñ Tuubaa, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, ndax luñ ko sant rek doyul, ndax liggéeyal yonente bi moo waral lii yëpp tey. Barke Sëriñ Fallou, lépp lu mu am rek yonente bi la. Kon daanaka bis bi su ñëwee di ko sant, di ko sant war na si ñun. Waaye tamit lépp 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 rek ginnaaw Seex Abdul Karim Sëñ Fallou, daanaka Alaaji Baay Murid la Mbay saarix bi la ak suñu seex bi di Seex Buuna. Kon daanaka ñun daanaka mbégte lañ ci am, ndax daanaka xéewal yi ngay gis yëpp kenn yeyoowu ko lu dul guddi gi. Barke Sëriñ Fallou, ndax Alaaji Baay Murid Mbay moo tax ñuy liggéeyal lii. War na Sëñ Fallou, liggéeyam ñëpp xam nañ ko si biir kër Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallou. Waaye nag war na tax nag tey xéewal lu mu saawaan baawaan gën a yokk, gën a yaatu, lépp si dooleem la, ndax moom la ñuy liggéeyal. Lii nii ñuy def nii su paree, su noppee, incha Allah rabbi, moom lañ koy jébbal, duñ si ñam xorom. Barke Sëñ Fallou, ndax Seex Ibra daan na ko tere.
Mu mel ne lii ku ko mosul dina garaaw de, lii ay muusal la de.
Waaw, lii moom waaw yéeme na trop, barke Sëñ Fallou, waaw.
Ah.
Waaw, moom rek.
Sëñ bi bu wanee ginnaaw doo xaw a xëcc benn.
Est-ce que daanaka déggoo ma la wax, togg bi sax laa duñ si ñam xorom, ndax doxinu maam Seex rek nam ko daan defee di ko jébbal ku tedd ki, noonu lañ koy defee di ko jébbal Alaaji Baay Murid Mbay Sadikh, mu jébbal ko jaamu Yàlla yi.
Mu mel ne loolu ak jaayante dëgg la.
Ak jaayante dëgg la, ndax nag gis ñam njaayee ni ñu mel ni ñoom gis ñam te duñ si ñam day xaw a yéeme, waaye nag na lépp daal Alaaji la.
Ñu ngi lay kontaane.
Waaw, fi la rawee Fall.
Soxna, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax a baax.
Tey ñu fekk la ci waañu Cheikh Bouna, ñu waxtaan ak yàlla. Yow mu mel ne yow yaa soxna si nga xam ne yaa res wàllu séddale yi, mais ma gis yi ngeen di séddale doy na waar trop. Yi naka ngeen ko waajalee?
Ah, lii moom dañ kaa waajal rek suñu xel rek ak lépp ci dooley Baye Mouride Mbaye Sadikh bi. Ndax lépp moom la, waaye kenn Cheikh Bouna, ndax lu ñu mel moom la. Moom tamit wóolu nañu ci liggéey bi ba jël lépp jox ñu ko suñu loxo. Ñun tamit ñu koy liggéey si liggéey bu set sell, bu ñu paree jox ko jaamu Yàlla yi, ndax guddi yonente bi la ñu wax. Kon tey ñu ngi si sant bu baax a baax ci bés bi, alhamdulilah.
Mais li ma laaj góor Yàlla, nee na ñoom yii dañ koy jaayante. Lii est-ce que ñàkk koo mos wóor na? Lii doy na war de.
Ñàkk ko mos moom wóorul, waaye lépp suñu ngor lañ ciy demee rek ak dëgg-dëgg yaay Faal ak Baay Faal. Moo tax saa su nekk dañ koy jaayante rek, waaw, ba lépp pare ba yemb rek. Su ko defee rek ñu doog a xam guur gi lu muy saf.
Mais bii muusal la de, est-ce que ñàkk a xam guur gi lu muy sax wóor na?
Mis nañ ko, mis nañ ko, waaw, lépp sant rek, sant sëriñ bi rek.
Mu mel ne loolu ak jaayante dëgg la.
Jaayante dëgg la, boo ci nekkee moom yoon bi moom da ngay jaayante rek, dëdd lu bari, xool ci kanam rek, bañ a xool ginnaaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaayeen jëf, yàlla na Yàlla fay leen, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw mbokki taalibe yi, comme ni ngeen koy toppalee fii ci kër Baye Mouride Mbaye ak Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xor yi, saa su ne ak Baye Fall bi ngeen koy ànd ak moom di ko dund ci gàmm gi, ñu leen di jox li nga xam ne moom ngeen soxla. Sunu mbokki taalibe yi, ba léegi ñun ak yéen ci gàmmu kër Baye Mouride Mbaye, ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji. Gannaaw ba ñu demee ci waañ yëpp nag, ci moom lañ bëgg a tëjee sunuy kàddu. Jëwriñ Cheikh, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Tey ñu ñëw fekk la kër Baye Mouride, ñu gis taxawaay bu mucc ay bi ci waañ yi. Dem nañ ci waañ yi xool leen, mbokki taalibe yi jóge fu ne, fu mel ne ay Médina, Thiaroye, Pikine, fu ne la mbokki taalibe jóge. Tey taxawaay boobu, ban secret ngeen am tey ba gàmmu gi mucc ayib nii?
Bala ñoo daal dañuy sant Yàlla bu baax. Ñuy sant Yàlla suñu borom bu baax. Cant goo xam ne ak nag tàmbali mi amul yem waay. Di julli si sang bu tedd bi kéwéral muy Seydina Muhammad Imaamul Mursalina. Di sant suñu yaakaar teg ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di feeñal suñu kóllëre Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ak yoonu murid yëpp. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Abo xalifa sëñ Fallou, nga xam ne mooy suñu sëriñu sëriñ, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdou Karim Mbacké am Cheikh Modou Faral, suñu borom guddalaw fanam te wéral ay cëram. Ñi ngi ñaan lim naa si yoon yi ba ko liggéeyal Cheikh Khadim, yàlla na ko eggale waaye yàlla na ko ànd ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanal suñu jëwriñ Alaaji Baye Mouride Mbaye Sadio. Lii moom du sens.
Du mérite, ndimbal la. Waaw, ndimbalu Yàlla suñu borom la, ngir suñuy morom képp ñoo fi ne si leneen te gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi. Kon ñun bu ñu fi nekkee nekk si loolu, ndimbalu Yàlla suñu borom la. Di sant Yàlla. Li nga wax nag, ki ni màggal moo toll nii. Maa ngi tuub sax si moo toll noonu, ëpp na lii. Lu ko waaye mën a defal moom ëpp na lool, ngir Yàlla moo ko dara jaale lool. Moo tax maam bu fi àdduna yëpp ñëwoon, jël pétrole bi si àdduna ba yëpp ak milliards yi ak jamaa yi indi ko si bisam bi, moom ëpp na lool. Ngir mooy li ko Sëñ Tuubaa wax rek, yemut ak kenn. Nee na Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñuy tëkk rek njool Màkka, xam ne dañ lay nax. Kon bisam bi daanaka lii asaka la si moom. Ndax boo demee ni ñu koy defar fii, boo demee Njaareem ña ngi koy defee noonu, foofu mooy ci saanu yoonu gàmm. Boo demee Thiès, foofu la Baye Fall di gàmmoo. Ba boo demee suñu mbokk Tijaan yi, boo demee Tiwaawan, maam El Hadji Malick ay ma njabootam ñu ngi koy màggal foofu baax.
Nga dem Touba Mbacké.
Nga dem Touba noonu. Boo demee Kaolack, waa kër Baye Niass, foo dem si yoonu islam rek ñu ngi koy màggal yi, te lépp kenn ku ne la fa ne bu nga koy yëg di ko doxee, maam kuy tedd ki njool Màkka moo la ko defal. Waaye ñu ne ñu ngi féete si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ki nga xam suñu waa ji nga xam ne li mu def njool Màkka kenn def ko, dañu ko dann, bi mu ko dann ba ni mu wàccee amul kenn dox si digganteeg moom. Moo tax maam dañuy sant Yàlla baax, di leen ñaanal seen rajo bi ñëwoon ngeen fi daaw, ñëwaat fi ren, Yàlla ngeen fi yàgg ñëw. Yeneen rajo yi fi ñuy egg ak leen bëgg seen liggéey bi, Yàlla ngeen dajale ko ak seen jort. Di ñaanal Baye Mouride Mbaye nag mu yàgg fi loolu te wér, ngir moom la ñuy sëñ Abdou Karim booreel bi ni ñëw si moom ay xale lan. Lii lépp buñ ko xamee si ab keppaaram lan ko xamee, te joxuñu ñu takk, joxuñu ñu naan, daf ñëw woo rek dañuy yar si lislaam. Ndax képp koo xam ne mi ngi dox sa digganteeg lu bon, kooku tàbbal na la àjjana te faatu ko. Képp koo xam ne mi ngi lay digal lu bon, kooku tàbbal na la sawar faal. Kon Baye Mouride dox na suñu digganteeg sawar, ngir mu ngi ñuy digal lu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal muy yàgg fi la te wér. Di ñaanal maam jóorunu Baye Fall yëpp, muy Cheikh Paketa, sa borom yi yàggal ko fi moom it te wér ko, ngir lépp moom la. Ginnaaw Baye Mouride moo yilif Baye Fall yëpp, man si ginnaawam laa topp, dafa jël lépp rek teg ko sama loxo. Di am mbégte ak kontaane. Yàlla seen télé bi daal, Yàlla ko Yàlla barkeel, barkeb Cheikh Fall.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Man it delloo naa ko baax, Fall Ndiaga.
Macha Allah. Kon mu mel ne kooku mooy jëwriñ Cheikh Karim. Mu mel ne foofu rek la ñuy daanelee sunu kàddu, ndax tey xew-xew yi dafa bëri, ndax bu ñu nee Seydina Muhammad ñëpp a ko bokk, kon ñëpp a ngi gàmm te bëgg nañ laal fu ne pour bëggalee ko mbokk téléspectateur u Tacko TV yi ñuy suivre. Mu mel ne loolu lañ leen indiloon ci gàmmu kër Baye Mouride Mbaye. Gis ngeen dugal nañ leen ci waañ bi, xool nañ mbokk taalibe yi, waxtaan ak ñoom. Mu mel ne gàmm gi noonu lay continuer ba guddi. Baye Fall yi dinañ fi yëngal ak zikurula bu ànd ak xiin, incha Allahu rabbi. Mu mel ne niñ leen koy toppalee Ndakaaru, noonu lañ leen koy toppalee Kaolack, di leen ko toppalee Tiwaawoon, ndax gis nañ sunu ay naataango ñu ngi foofu depuis barki dem ba léegi ñu ngi si liggéey bi. Waaye fenn du Dakar. Dakar fi mu toll nii gàmmu gee ngi saf sàpp. Boo demee kër Fallou Gueye mu ngi jax, nga ñëw fii ci kër Baye Mouride Mbaye mu ngi jax. Waaye nag ñuy waajal di dem kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, waaye bu ñu fa jógee dinañ dem Masalikul Jinaan. Mu mel ne cin luy baax la amul ruq bu sedd, fépp rek la ñuy teg loxo, ndax ñëpp ko soxla, te lu ñëpp soxla nag da ngay cof fu nekk jox leen. Kon loolu lañ leen indiloon gàmmu kër Baye Mouride Mbaye, di leen wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.